Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelkom xéewal matale na.
شهر رمضان الذي
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak ab lay naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook 26 guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandikoo ci Xuratul Hayni bu Sëriñ Sohi bu Mbakke radiyallahu anhu, naafila tey gi 10 rakan la, di juróomi sëlmal. Rakan bu ca nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon, teg ci alxaarihatu malxaariha ba saar wa jeex benn yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëne li nga xam ni naafila gii làmbo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee, des na ko musal ci safara, des na ko bundal tuyaaba toll ni limuk mbindeef yépp ak xobi garab yi, tuyaaba toll ni itam diggante asamaan ak suuf. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooruk jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelkom xéewal matale na.